Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Di wax jërëjëfe Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci di leen sant yéen ci li ngeen laaj, ndax lu nu sawara wax la de ku nu laaj ci mbirum sëñ Mountakha, mel na ne daanu ca sawar a wax. Bis bi moom ni nu ko gisee mooy sëriñ Mountakha moom, damay wax ne yéeneem ci bindeef yi mu neesu ko xalaat ba di ci wax. Maanaam yéeneem ci bindeef yi mu neesu cee xalaat ba di ko wax, ba di ci wax dara. Waaye li ma bëgg wax foofu rek ci bis bii nga xam ne mooy bisub alxuraan, nga xam ne alxuraan mooy lépp, moom mu xalaat ci, waaye lam ci yëg ba sant ko bindeef yi ñu war cee nekk, loolu moom leneen la. Waaye li ci gën a yéeme mooy lim ci yëgal taalibe yi, li nga xam ne taalibe yi yëpp maasa nañ yëg-yëg boo xam ne kenn koo ci xam ne mën nga ko tudd ci saw làmmiñ new ci. Kenn ku ne yëg nga ci sëñ Muntaxa ci léppam. Waaye bisu alxuraan bi yëg nga ci loo xam ne xam nga ne mu neesu du luñ mën a wax ci aw làmmiñ. Sëñ Muntaxa nag moom li may wax rek mooy moom li ma bëgg a wax ci moom mooy ku suñ borom defal tawféex nga yëg ci moom dara doo ñee ña jiitu woon. Ndax moom fi mu bëgg, li mu bëgg mooy ñu njëkk ñaa njëkk lañ doon yëg di ko dund, ñii mu jamono teel ñu yëg ko ba du ñee kenn. Te loolu alhamdulilahi rabbil alamin def na ko ci ñu baree baree bare bare, te ñe te loola am na. Nga xam ne kenn ku nekk fii ne li nga yëg ci sëñ Muntaxa, maanaam munoo cee wax kenn lu wax ne ma xam ne yaa ngi yëg ci moom, ka nga cey waxal mu xam ne yow lii nga yëg ci sëñ Muntaxa mi ngi yëg, waaye du lu ñuy mën a wax ci aw làmmiñ. Kon bis bi moom ngeen xam ne bis la boo xam ne bis boo xam ne la cay juddoo ci ay njariñ tey ak ëllëg kenn mënu ko xayaas, ba suñu boroom rek moo ko xam. Waaye loolu rek la ñuy wax sëriñ Muntaxa it ñun li ñuy wax ci moom, kon loolu rek laa ciy wax, ndax du sëñ Muntaxa mënu maa wax ci moom, mënu ma cee ku xamit xam nga ne mënu maa wax ci sëñ Muntaxa, mënu ma cee wax, lot naa lool ci wax ci sëñ Muntaxa. Waaye damay wax ne sëñ Muntaxa wax ci moom wala nga di ko ñaanal, wax ba ci gën a ba ci war a gën a wax rek mooy suñu boroom ñëpp ñaan mu yàgg fi, mu yàgg fi yàggaay boo xam ne moom suñu boroom dara tëw ko, mooy boroom lépp, mu doon yàggaay boo xam ne kiimtaan lay doon ci képp kum jamono teel, ku koo xam ne rek ci jamono jii nga ñëw moom xam nga ne kiimtaan la. Leneen la ma cay dool nag, ñaanal sëñ Muntaxa moom bu ñu ñaanee fan wu guddi woon la ci des, ñaan gi ñu ci war a ñaan ñun ñëpp mooy yéeneem yegg. Yàlla na ma yàlla may na dara ak yàlla, déedéet deesu ko def, man de du ma musuma koo def te du ma ko def. Maanaam sama ñaan gépp mooy ñaan sëñ Muntaxa yéeneem yegg, ndax leer na ma ne yéene sëñ Muntaxa bu yeggee waxuma la jullit yi, waxuma la nit ñi, waaye bindeef yëpp xaj nañ ci yéene sëñ Muntaxa. Kon loolu rek lañ wax. Kon yéen it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ci seen taxawaay bi ba ngeen jógee ba léegi, ba ngeen jógee rek lañ ko àndoon ak yéen ci seen doxin wi. Kon li ma bëggoon wax rek mun maa wax ci sëñ Muntaxa. Waaye sëñ Muntaxa daal ngeen xam ne man du ma ku mën a waxtaan ci sëñ Muntaxa, ndax te xam naa ne li may yëg ci sëñ Muntaxa wóor na ma ne nit ñaa ngi yëg lu ko raw, waaye man de li ma ci yëg doy na ma sëkk. Bu ma ko weesoo rek mu dana yéeme ci man. Waaw, diggante sëñ Muntaxa ak Baye Fall yi moom la ma cay wax rek mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax Cheikh Ibrahima moom mu ngoogu rek, Cheikh Ibrahima moom mu ngoogu. Li may wax foofu rek, Cheikh Ibrahima moom it daa mel ne mënu ma cee wax, waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne, ndax damay wax ne ku dund kuy dund sëñ Touba, kuy dund sëñ Touba rek da nga xam kuy Cheikh Ibra. Waaw, kon loolu rek laa bëgg wax. Diggante sëñ Muntaxa ak Baye Fall yi nag moom du lu ma mën a sori, Waaye li mu wóor daal mooy Cheikh Ibra moom mu ngi noonu, sëñ Muntaxa it mu ngi noonu. Kon sëñ Touba nga ne, Cheikh Ibra nga ne, kon loolu rek lañ ci doon. Waaye seen diggante moom alhamdulilahi rabbil alamina, xel mën naa gën a dal ci ñun ñëpp, ndax doxin wi, ndax gannaaw ba dara amagut, ba kenn xamagut dara, kenn xamagut kenn, ke ñëwoon, ka feeñoon wane ni kii la kay sëñ Touba. Kon kooka kat du kenn xamut kum doon, ndax bu dul woon moom it kenn du jariñu ci sëñ Touba. Kon diggante sëñ Muntaxa ak Seex Baay Faal yi loolu rek laa ci mën a tënk, mooy sëñ Touba biñ ko gisee kenn xamut woon ci moom dara, ba tey kenn du xam ci moom dara. Waaye li ma bëgg a wax mooy lañ ci xam ba di ko dund mooy Cheikh Ibra. Waaw, mooy Cheikh Ibra. Nga xam ne kon taaliba boo gis lañ koy gën a nawee, lañ koy gën a xemme ma ci taalibeem, mooy doxinu Cheikh Ibra ba muy dox rek, lam cay jéem di jéem a xam ne sëñ Tuubaa rek a fi nekk. Doxit koo gis ñu naan boroomu taalibe rek, kon Cheikh Ibra, kon loolu rek lañ ci mën a wax. Diggante sëñ Muntaxa ak Cheikh Ibra moom mënu ma ci wax, waaye maam Cheikh Ibra moom mooma moo nu wan ki nga xam ne bu dul woon mooma xamuñu fu ñu jëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alif lam mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.